Boxe laay def, bu ma paree def musculation.
Léegi Léegi yan sparring partenaire nga am?
Ay noonu. Comme?
Ay Waaw, ñan ngay entraîné?
Ñan ngay entraîné?
Non, dama am ay coach nag. Sama papa, sama xarit Abdou Aziz Ala Ndiaye dal ma jëlal ay coach yoo xam ne dañ may def loo, dañ may defal boxe, ay coach yoo xam ne defe naa ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci, ñu ngi def boxe, ne ci di def MMA beeg yëpp, ñoo bokk ñoom Tamsir, ñoo bokk foofu nekk quoi, taf. Xam nga ñoom ñëpp ñooy nekkandoo ci salle foofu di def boxe, ñu ne ñu may teg ci programme di ma wax nii ak nii ak nii. Musculation bi itam sunu benn paa boo xam ne moo nekk foofu, xaritu Aziz la, mu ne ko bu booy bi ñëwetee teg ko ci yoon, lii ak lii ak lii. Xam nga su ma ñëwee daal damay ñëw rek àgg si ci boxe bi, bu ma paree ñëw ne ko père pare naa, mu def loo ma quelques séances, ma dem ñibbi ba suba.
Est-ce que ni bu fekkee da nga nar a bàyyi ba koor gi jeex nga bëgg rendre liggéeyaat li nga xam ne mooy sa condition physique, te condition physique bi gis nañ li gën a gaaw li ko gën a mën a indi mooy nga dem defi contact. Te ne nga contact bi bàyyi nga ko fii ba koor gi di ñëwaat. Est-ce que laps de temps boobu boo toogee du indi benn gàll góose ci sa programme? Parce que xam nañ ne athlète wala sportif bu mënti nekk, au-delà de 21 jours il faut que nga defaat beneen hivernal bu bees, te condition physique bu la rëccee pour nga reprendre ko dab dabaatal boobu, est-ce que du indi gàllankoor?
Non, parce que tey jii nii liggéey nii, parce que boxe bi ñu may defloo nii dafa metti quoi. Balaa may def dara rek damay kordo ay 20 minutes, koor amul taxaw. Xam nga boo paree ñu def loolu yenn mouvement yoo xam ne doo taxaw, daanaka saaru physique la daal. Bu ma paree jël gants yi, boo takkee gants rek benn 20 minutes amul taxaw, tapet amul taxaw, ñu lay liggéeyloo di la liggéeyloo. Xam nga loolu rek koofur la quoi. Su ma paree ñëw ci peer ci salle bi liggéey, yëkkatiloo ma weñ sax, ay weñ yu oyof la may jox, mais endurance la may liggéeyloo, cardio. Xam nga ci loolu la may liggéeyloo. Instant bii moom nii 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 rek mën na ma cee bëri nii, pas ma contact. Li may yëg. Waaw, parce que dama xam ne am naa koofur quoi.
Mais damay ñëw sax ci li ma noonu dañ koy nëbb ndax daanaka moom nga ubbee. Ñu gis combat bi nga promettre amateur yi ne leen damay xeex, te ma gis ngay wax boxe boxe lu bëri. Dafa mel ni kon loolu nga waxoon. Waaw, parce que bii na dana day xeex.
Loolu la wax.
Waaw, te ni mu waxee ne moom lay préparé. Waaw, bëre dóor la nag. Te nee na dañ daan wax mbay bu jàppee mu jeex.
Waaw.
Tey mu ne dafa bëgg a Dana xeex balaa bëre.
Xeex. Ah, mbay te nga bañ a xeex?
Lan ngay wax ñu lay seetaan?
Waaw, xam nga làmb moom père tey jii yëpp lépp mënoo ñëw rek man lépp lu ne ci étape par étape. Képp ku ma ciy bëree dañ naa la bu la jàppee daan la. Xam nga te mosuma cee jàpp mbëri ngay rek, fu ma la jàpp dama lay manipuler daan la. Mais nag nee nañ ma xeex bi des na, maa ngi jàng xeex, te bu ma ñëwee dama bëgg a won gars yi ne ci làmb ne leen instant bi jàng naa, te li ma jàng mën naa ko tari ko rek. Mais teewul nag bu ma gisee bunt pour bëre it damay dem bëre.
Mbay, da ngaa bëgg da kii, da ngaa bëgg a ñam ab xeex.
Xeex moom mënul ñàkk. Xam nga li ma la xeex nga am na ay combat yu bëri yoo xam ne xeex naa sama digganteeg John Kara bu écrit Balla Gaye, dañ taxaw xeex ba mu daw songu si ma jàpp ko daan dab daan bi ñuy bëre noonu. Mais Non, xeex mënul ñàkk parce que ci fo mi nekk la.
Mais mbay, te ngaa bañ a ñam xeex. Mbay, xeex daa métti.
Waaw, mais loolu garaaw, làmb moom boo ci xësee dugg rek ba am licence rek, lépp loo ci jël rek lu metti la.
Mbay, xeex xamal kañ lay tàmbali waaye bul xam kañ muy jeex.
Waaw, mais loolu du dara. Mais xeex bu ànd ak bëre nag moom dina gaaw a jeex bu la neexee. Ci boo xamee li ngay def.
Tiit naa de su fekkente ne da ngaa nar.
Coach Moussa.
Mais
Mais xam nga balaa ma doon ñëw ci moom, dama bëggoon laaj père Doudou. Fi ñu lever sanction bi, sécurité bi nga xam ne dafa war a ñëw ci làmb ji, ak yéen en tant que président des amateurs boobu léegi yéen a ci nekk di ci dox ay jéego. Làmb des presque 2 semaines fii ak le 4 ak fi ñu lever sanction bi, est-ce que li loolu dina opportun pour mbër yi wala pour amateurs yi ñu gën a mën a préparer pour xaar bés bu mel noonu? Ak nan nga gisee lever bi ak nan nga leen di wax?
Xam nga Moussa, fu mu toll nii làmb dafa soxla boppam. Parce que keroog vraiment bu ñu arrêté làmb ji, semaine bi yëpp làmb dafa waroon am. Mun nañ ne def na un mois. Donc bu Yàlla dogalee tey ñu lever ko, normalement bu ñu waree rek làmb war na mën a am.
Le 4 avril.
Le 4 avril làmb dafa war a am, parce que lu tax mu war a am, làmb facteur développement la. Làmb ay dépenses yu bëri dañ fay jóge. Mbër dafay am dara yóbbu këram, ki si bunt bi dafay am dara yóbbu këram, ba si police promoteur bi day fay nangam policier laa soxla ñu ñëw. Donc loolu ñëpp si am dara. Donc luy képp koo xam ne tey yow yaa ngi si bunt bi da nga siy am dara. Bari nañ ñiy dagg billet, dañuy am chaque dimanche dagg billet ñu fay leen dara ñu yóbbu seen kër. Donc lu mel noonu kenn war ko arrêté.
Ñiy garder moto yeeg oto yi.
Même ñuy garder moto yi, am na ñoo xam ne dañuy garder moto, am na ñoo xam ne dañuy jaay sandwich, am na ñoo xam ne dañuy indi ndox di ko jaay si arène bi. Donc ku si nekk yaa ngi ut dara loo mun a yóbbu sa kër, dundal sa njaboot. Am na ñoo xam ne tey bu ñu arrêté làmb, seen doom yi ak jàngatuñu, parce que mënoon nañ leen fayal école, fay ñu paas bi ñu leen di jox ñuy dem di jàngi, amatuñ ko. Donc problème bu mag lay am ci làmb ji. Donc yooyu yëpp nag, fu mu toll nii dañuy ñaan Yàlla mu jeex, ñu dem arène bi bëri ji. Mais nag y a problème, parce que tey ministre bu ne 6h30 bu problème la, parce que ministre bi dafa dénk ku ñuy wax CNG. Comme da nga dénk CNG, waxtaan la ak CNG si biir nekk, ñoom mun nañ leen: ah, madame le ministre kat, li nga bëgg a def lii baaxul, lii moo baax wala lii moo baax. Te it dafa am arrêté bu fi amoon avant ñuy arrêté làmb ci date boo xam ne 5 heures mooy le quart ñu foofu le combat yi, 19 heures mooy le quart ñu suba grand combat bi. Gis nañ ne combat yu bëri teel na, da ngay julli timis sa kër. Loolu mu ngi fi, mu ngi si biir CNG. Xëy na président bi moo amul woon fulla respecté ko rek, mais bu muy def passation loolu ma nga foon. Ñëpp xam nañ ne bi ñu koy fal làmb guddeetul.
Président Doudou.
Comme que làmb guddeetul nag. Loolu bu si ñu àndoon tey li ko liggéey ko, kon tey du ñu am problème yi ñu am.
Président Doudou. Lii dëggal li nga wax. Moo lay wan ne ministre bi.
Waaw.
Boo ko dégloo, man déglu naa sortie bi mu def. Mais da lay leer ne mi ngi wax ci loo xamante ni sax am na ci loo xam ne xamu ko. Ndax su ne 18h30 la ñuy siffler grand combat bi ak lu mënti am. Am ñu ne ko grand combat bi dañuy def ñaari 10 minutes ak benn 5 minutes. Mu ne kon nañ ko def 40, 55, parce que 30 yi nga dolli ci 25. Mu doon 18h55, mu ne 19 heures ñu génne nit ñi stade bi. Te boolewu ci bu ñu defee 10 minutes.
10 minutes.
Pause bi ñu war a toog. Boolewu ko ci.
Waaw.
Parce que du 25 yi day tegaloo. Boolewu ko ci timing bi. Beneen bi, bu ñu dee bëree ba blessure am, dañuy arrêté. Su boobaa chrono bi ba tey day arrêté. Dañuy arrêté chrono bi. Non, non, maanaam boo amee blessure, nga naaj Dañuy arrêté, nga dem ci ardo.
Day arrêté, da ngay dem ci ardo.
Temps bi ngay.
Temps boobu chrono bi dañ koy arrêté ba léegi boolewu ko ci. Léegi yow dañ ne 18h30, nga ne 25 minutes la ñuy bëre, pause bi boolewoo ko ci, su blessure amee boolewoo ko ci, léegi nga ne 19 heures pile ñu évacuer ñëpp, ñu génne stade.
Mooy cas de force majeure bu amee.
Waaw, non, maanaam bu blessure amee, li ma bëgg a wax mooy moom daf ne
ñëwagul.
18h55 ak lu ma am combat yi day jeex.
Sans compter temps blessure yi.
Voilà, temps blessure boolewu ko ci. Pause bi ñu war a def, maanaam 10 minutes day am écart. Bu ñu def 10 minutes, jël la amul, dañuy àtte ñu dem seen cumikaay toog fa.
Mi-temps.
Mi-temps, temps wu mi-temps boobu boolewu ko ci.
5 minutes la.
Waaw, lo 5 minutes yooyu boolewu ko ci.